Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xàq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di jiital si nuyu beeg ziar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacke ba Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram, di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Serigne Mame Serigne Samb, di jaajëfal ñëpp mbokk yi nga xam ne démb ñoo fi doon amal waxtaan wu am solo woowee. Dalee ko sa Serigne Salihu, Serigne Moustapha Salihu Diouf, sëñ Maam Serigne Samb, naka noonu sëñ Ibrahima Gueye si njàng mu am solo moom tim, sëñ Moustapha Badiane, ñoom sëñ Ibrahima Sëy ak sëñ Abdou Waly Dieng ak yeneen mbokk yi fi jaar yëpp. Waxtaan am solo nga xam ne ñoo ngi ko doon def ci xasida yi, muy waxtaan woo xam ne lépp njëriñ la. Yal nañ ci Yàlla dajale ak tawfeexu sëriñ bi. Di ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Te nag waxtaan wi di tax mu teel a tàmbali nii, ndax 10 heures leen koy amal bët bu set. Ku ne xam ne talaata dañuy waxtaanee Sëriñ Tuuba, ay jagleem ak i mayam. Mu mel ne waxtaan woowee nag day jël temps bu yaato yaato yaatu ci bés bi. Loolee moo tax waxtaan ñu koy teel a amal sax talaata. Di ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf. Mag mi nga xam ne nag tey moom leen indi woon, muy kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba tey rek ñu nekk ak yéen ci téere bii nga xam ne Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou moo xalaatoon xalaat bi, ba Yàlla dogal mu ànd koog ak njabootam ak sëti Sëriñ Souhaïbou ba Yàlla dogal téere bi génn, muy waxtaan yoo xam ne daayira Xuratul Ayni ñoo ngi ko doon amal fee sa kër Sëriñ Souhaïbou, di ko waajalee weeru màggal, di ko waajalee 18 safar. Ñu daan tënk mag mu nekk rek ci ak dundam. Kon téere boobee ba tey si leen nekk ak yéen, ñu di ko fàttalante ak yéen ci ndigalal kilifa gi Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou. Kon mboolem mag yi nga xam ne ñoo leen fi andi lépp ab tënk rek la, ab tënk rek la, ndax mag ñi ko si jël rek ak dundam moom es naa xam ne géej la. Ba tax na kon mépp mag muñ fi waxtaane it ab tënk rek lay doon ci ak dundam. Daanaka képp ki ñu fi waxtaane rek, boo seetee li ñuy wax ci moom lañ bàyyi mooy ëpp fuuf sax nag. Waaw, suñ ko doon misaal day mel ni ak géej rek nga tànq si benn kopp ndox, yaakaar naa la say des moom la lii nga tànqee ci géej gi ak la sa des, yaakaar naa kenn du leen méngale. Kon mag mi ñu fi waxtaane it ab tënk bu gàtt rek lay doon. Mag mi ñu indi woon tey kon mooy Sayxu Ahmadu Xamar, ñu gën koo xam ci Sëriñ Bayti Ndonga Joor. Sëriñ Bayti moomee kenn la si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Moom nag mi ngi ganee àddina ci atum 1842. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Moor Kumba Bayti Xamar, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Joor Xamar. Moom Sëriñ Bayti mi ngi jànge Alxuraan ak mboolem xam-xami diine yépp ci waajuram. Gannaaw bi mu yoral baayam daara ja di ko jàngaleel. Ci la daal di sóobu yoonu tasawuf, di xencu gaayu baax yi, ba ni ko sëriñ bi feeñoo, mu daal di dem jébbal ko boppam ak mboolem askan wi ca Mbàkke Bawal. Njëkk muy dem ci géej gi la joxoon boppam Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba daal di koy yeewi, ñaanal ko ne ko dellul, soo demee na nga sanc ca penkub dëkk ba, tuddee ko Baytillah, danaa fa ñëw. Gannaaw bi la fa sëriñ bi ñëw, wala fekk baayam Seex Mor Kumba Binta ak rakkam Sëriñ Mama Joor ak jeneen rakkam. Sëñ bi fekk nag fa ku ñuy wax Sëriñ Paati Xamar ak Sëriñ Ibrahima Joor Xamar ak Alxaaji Malik Si. Fekk daara ja fees dell, Sëriñ Tuubaa yendu fa ànd ak Sëriñ Masamba Jóob Saam. Ginnaaw bi Sëriñ Bayti yeesalaat jéemul, nekk fa di fa liggéeyal Sëriñ Tuuba ci ñaari daaram yi mu tuddee woon Tuuba ak Njaareem. Ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba jóge na ci géej gi, ci la yebal maam Cheikh Anta mu jël si Soxna Amar, di doom ci Sëriñ Jéemul, ak rakkam Soxna Faati Amar moom Sëriñ Paati Amar. Ñu bokk ci ummahatil muridina, maanaa ci waa barsàq yi lañ bokkoon. Sëriñ Bayti ku bari woon lu muy yóbbu ay hadiya la ci Sëriñ Tuuba, muy ay gëlëm yoo xam ne da daan sëf di ko yót Sëriñ Tuuba, ay gëlëm yu daan sëf bam fees.
ay hàddiya di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mas na ko woolu mu ñëw, Sëriñ Tuubaa téye ko 2 at, bu guddee mu woo ko mook ay rakkam di leen jox ay tiraanga, naan leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ma digal ma teral leen. Moom soxna Xamar, gis nga ne Sëriñ Tuubaa moo ko boole woon ak Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi, ne ko moo di sab cër. Gis nga moom la nekkloo nag ba ni ma uyjee boroomam, Sëriñ Abdullahi taxawu ko, jébbal ko boroomam. Gis nga ne naari Kajoor yi mas nañoo siyaare si sëriñ bi, mu ne leen Sëriñ Bayti laa leen booleel, lu ngeen ko jox danaa ci jot. Bi Sëriñ Masamba Jóob Saam wàccee ab liggéey, ci la ko sëriñ bi yeewi ne ko ñëwal dellu, ne ko feek ngay jógee ba ba ngay àgg jéemul, armeel yoo fi romb ku ñu fa denc sa yaram araam na sawara. Moom Sëriñ Bayti ko amoon ak jagle yu rëy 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 la ci Sëriñ Tuubaa. Moom nag mi ngi wàcc liggéey ci atum 1928, ñu denc ko jéemul, ndax moo ko waxoon daal di ne man fu ma nekk sëriñ bi fekk ma fa. Kon lii ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci jàmbaar jooje nga xam ne kenn la si ñaan doon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, muy Sëriñ Bayti Ndongo Joor. Di ñaan sunu borom lay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bi dawaami mulkillah.